Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko. Dafa am ak taxaw seetlu goo xam ne képp koo xam ne Yàlla def na ci sa xol ak ngëm Yàlla akuk fer ijji ci alquran ak sunna, danga ko def ci aw nit woo xam ne dañuy woote woone ay julit lañu ba noppi di diingat Yàlla sunu boroom, di diingat Yàlla ci ne ndax moom moo bind mbindeef yi.
Man de sëñ bi, li ma bëgg a laaj mooy am ak sun borom gi daal, am ak sun borom gi laajoon naa fi kenn tontu ma kan moo ko njëkk a incarné daal. Xam nga jékki-jékki rek benn waay ñëw ne Yàlla nee na ngeen def nangam, Yàlla leen bind, Yàlla leen bind nangam ak nangam. Man daal loolu jaaxal na ma.
Di diingat sunu boroom ci ne li mu def mooy Aadama, sunu maam Aadama ak sunu maam Xawa lekk ci garab rek mu wàccee leen fii ci àdduna, mu ne loolu dafa teera teer.
Beneen bi ci des, Aadama ak Xawa mi ni wax ñoo njëkk a wàcc, maanaam ñoom ci ban circonstance lañ ñëwee? Damaa yaakaar ak garabu pom ak sunu borom ni matee, maanaam wax dëgg Yàlla personnalité war naa weesu di xëccoo ci garabu pom ak ay génnal ak ay merenal ak yooyu noonu daal. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom jëf ju xeebu la moom. Waaw, loolu daal moom bëggoon naa ko ma ci indil ay leer. Ak Aadama ak Awa bi ñu wàccee, maanaam ñun doon waxal lan lañ doon wax ak ñoom. Man ne sëñ bi moom damaa jàpp ne kenn ku ne ci doomu aadama ak ku mën a doon li naan doomu aadama sax comme wax nañ ko, man moom loolu jaaxal na ma. Damaa yaakaar ne kenn ku ne daal sa yaay ak sa baay ñoo la bind, parce que effort yi tax nga juddu ñoom ñoo ko def. Waaye boo juddoo ay 40 bi ay xalaxata mu doxatin mu doxatin laxmet ak yooyu yëpp daal, man sëñ bi wax yu terre à terre la.
Di wax ci sunu boroom ak ci diine ji wax ju ñàkki teggin joo xam ne jullit bu ko dégg danga am lu la naqari ci sab xol, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni woon ku dégg ci yéen loo xam ne munkar la, lu bon la, nang ko soppi ci saw làmmiñ, ci sa loxo, boo ko mënul ci saw làmmiñ, boo ko mënul nga naqarlu ko ci sab xol. Lool rek la ci nit man ginnaaw bu waxee. Taxaw seetlu gi mooy lan? Moo di ne nit koo xamante ne dafa ñemee taxaw ci pénc yi di diingat sunu boroom. Saaba yi moom waxaale wuma leen, nee nañ mag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci sunum réew, nga xam ne saaba yi ñoo daan seeni sëriñ, doon seen delluwaay ci yu bari, ñu ne mag ñooñu ñoo gën saaba yi. Bal kenn ci ñoom taxaw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day aw askanam gënul saw askan.
Nga ne saxaaba yi àndoon ak yonent bi ñoo gën ka sëñ magi réew mi? Déedéet, magi réew mi leen gën fuuf sax, dañ ñoo bokk sax. Yow Moustapha Cissé, yow ci ko yëpp magi réew mi ñoo gën saaba yi fop. Waa xam ne doon lu wér, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësta am maam mu mësta def njombe. Loolu sëñ bi wérut, sëñ bi loolu wér. Ñaareel bi mooy man de yonent bi gënuma askan moom, gënuma askan de, waaw.
Xoolal ma gi ñàkki teggin, maanaam yonent bi gënumaw askan, te wax boobu mu wax jëmale ko ci yonent bi ñemewu koo wax jëmale ko ci benn sëriñ ci sëriñ yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon seen delluwaay. Lan moo xew mbokk yi? Waaw, ñooñu di ñàkki teggin sunu boroom, ñooñu di weddi ay laaye yu ne fàng ci alxuraan ni Yàlla bind, ñooñu nga xam ne ñooy jël tubaab ya ne la tubaab yi wax ci ne nit fi mu sosoog la ko ëndeeg moo gën a jub li alxuraan wax.
Man daal damay gis muy am ak sun borom gi ak mbir yi ni wax moo koy doxal ak kàttanal ko yëpp daal. Bu ñu xoolee daanaka li ñu ci tubaab yi nga xam ne ñooy gën a góorgóorlu ak ñeneen ñu du tubaab yi di ci góorgóorlu ñoo ñu gën a wan lu palpable. Man daal damay jàpp ne ñun dañoo nekk nit ñoo xam ne seeni maanaam suñ cosaan moom yaakaar naa li ñuy wax l'explosion de Big Bang boobu ba léegi amagul dara lu ko ci gën a palpable.
Te ñooñu ñëpp ñi ngi wuyoo tasawuf, di wuyoo magi sunum réew, wax wax ju ne ñollu ju tol nii ñépp taltogge seeni tànk di xoole mel ne dara xewul.
Kon daal ku mu neex nga ñàkke teggin sunu boroom, ku mu neex nga wax ci saaba yi loo xam ne weñ wu ca dal dee, ku mu neex nga wax ci diine ji lu la neex ne diine tubaab yi sax moo gën a jub li diine ji indi, waaye bu boobaa coow du jib. Waaye boo waxoon ne bidaa ak réer la, nangam ak nangam saxul ci diine, ñu taxaw bëgg a tukkal àdduna ne loolu mag ñu baax ñi ci lañu ne woon. Lan moo xew mbokki jullit yi? Kon lii dafa nekk loo xam ne toroxtaange la ñeel képp kuy dund bidaa. Mooy lan? Moo di ne sam xel day wëlbatiku, la baax day wëlbatiku nekk lu bon ci yow, la bon day wëlbatiku nekk lu baax ci yow. Li lay naqari mooy ñu tudd bidaa ak waa bidaa, waaye bu ñu tuddee Yàlla wax ci naka sudul noona, tudd yonent wax ci naka sudul noona, tudd saaba yeeg diine ji wax ci naka sudul noonu, mu mel ne dara xewul. Mbokki jullit yi, kon kaddu yooyu di kaddu yu ñàkki teggin jóge ci ñenn ñuy wuyoo tasawuf, ña nga xamante ne ñooy reeteet buñ daan wax ne nangam bidaa la wala nangam lu bon la, ñu taxaw di reeteet naan ñii dañuy weddi mag ñi, ñooñu ana ñu tey? Moo tax yal nañu Yàlla musal ci bidaa. Moo tax yonent ne woon léppi bidaa ak réer la, ba moo tax moo waral jeexit wi mooy lii. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala teg ca yoon wa ba ñuy dajeeg ngërëmam. Alhamdulillah. Ñaareel bi mooy ñun day lañu waxoon moom lañuy baamu. Ba aw nit taxawee di wax ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka sudul noonu, ñu ne ñun day waa ahlu sunna, képp ku laal saxaabatul kiram loola daf ñuy naqari, te it danañ taxaw jaamaarloog yow ci lépp lu ñu Yàlla dénk te ñu war koo taxawee. Lépp lu ñu Yàlla dénk, muy xam-xam, muy ay lay, muy wuññi sam lënt, danañ taxaw jaamaarloo ak yow ci loolu. Ñaareel bi mooy la ngay wax ci saaba yi naka sudul noona, ci yow lay génne, ci yow lay delluwaat, du wàññi dara saxaabatul kiram. Yàlla ak yonent bi gërëm nañ leen, kooka bu boobaa kenn mënatu leen a lor ci ay wax, bal ku leen wax naka sudul noona ca sa kaw lay dellu si. Ñu joxe woon ca misaal ne kuy wax ci saaba yi naka sudul noonu, danga mel ne ku jaaxaan di gaanawaay, sobe say génn ca yow day tëb ba ca kaw daanuwaat ci sa kaw, du la mooy noonu la mel. Waaw, naka mu ci koo xamante ne day ñàkke teggin borom bi tabaraka wa taala mi bind ñëpp, ngay sikki sàkk ci bind gi mu bind. Nga xam ne yéefari ya nga xamante ne ñoo nekkoon Makka weddi woon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, taxawoon di xeex ak moom, gëmoon nañ ne Yàlla moo bind. Wala in sa'altahum man xalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ñooñu gëmoon nañ ne Yàllaay bind, Yàllaay wërsëgal, Yàllaay nangam. Waaye dañ daan wax ne dañuy jaamu suñ xërëm yi, ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Kon ñooña seen pas-pas booba, yéefar yooyu yonent bi doon xeexal, alquran seede seenu yées ak seenu dem sawara. Ndekete am na ñuy askanoo ci lislaam ñoo xam ne yéefar yooyu ñoo leen gën pas-pas, ndax ñooña lu mu bon bon ak la ñuy bon bon gëmoon nañ ne Yàllaay bind. Benn waay buy askanoo ci lislaam, di askanoo ci tasawuf, di askanoo ci ay mag yu nekkoon sunum réew, ñëw ne Yàlla moom ak bindam, kooku dañ koy xoolaat. La ca tubaab yi wax looloo gën a wér. Mbokki jullit yi, lu ñaawe nii, lu yéese nii, bidaa dong moo mën a yàq xelum doomu aadama ba mu egg fu mel nii tey askanoo ci lislaam. Moo tax yonent bi ne woon léppi bidaa ak réer la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon kuy wax dara ci Yàlla, kuy wax dara ci yonent, kuy wax dara ci diine Yàlla ji, kuy wax dara ci saxaabatul kiram, danañ jaamaarloog yow, teg la sa place ci xam-xam, ci ay lay yu tege ci yaraki teggin. Waaye la ngay wax lu yées loolee, lu bon loolee, lépp ci yow la jóge, ci yow lay delluwaat. Waaye nag ku dib jullit boo ko déggee dana la naqari, waaye képp koo xamante ne yaa ngi dund sunna da nga réagir ci loolu, wax ci comme ni nga xamante ne ñoom boo waxoon ci seeni yoon ak ci seeni sëriñ loo xamante ne dëgg la, même boo leen tuddul, bu boobaa ñu fu ne ñu bay fa seen bopp di bëgg a dee.
Lu ko raw moom la waa sunna denc ci boo waxee ci Yàlla akub yonentam ak yonent ak diine ji ak saxaaba yi. Ndax yooyu ñooyu mooy yi rëy ci lislaam, mooy yi rëy ci waa sunna. Waaye bu dee nit la kum mën a doon, day juum, day tege ca yoon wa. Bu juumee ñu ne daa juum, kenn du ko ci topp, wutal ko ngànt. Bu tegee ca yoon wa ñu ne ah, yoon wi mooy yoon wi Yàlla akub yonentam rëdd, nañ ci ànd jaar. Lii mooy waa sunna, lii mooy seen pas-pas, lii mooy seenu doxalin. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala ci saxal ci loolu ba ñuy dajeeg ngërëmam. Wallahu almustaan.